Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Lillahi alladi ibada amara bil imaani wal ibada, thumma salaatu llahi wassalaamu ala alladi bihi njala muhammadin wa alihi al axyaari wa saxbihi naajina min axyaari. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi leen di nuyu na mu gën a rafete te gën ne selle diggante jullit ak moroomum jullitam. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cerno, moom mi kilifa ak barab bi, di leen sant bu baax a baax, di rafetlu jataay bi nga xam ne dara warulu ko lu dul lislaam akuk taalibe. Gannaaw loolu, bokk yi, nu fàttali rekk ne dara daa taxut suñ borom bindunu lu dul ngir nu jaamu ko, ngir nu dajee ngërëmam ëllëg. Waaye daf ñoo mooñaaleek sikk yu bon ci noonu lool, muy fàtte, sàggan ak dëgër bopp. Looloo waral kon muy xàq ci képp koo xam ne ci mbaaxu sun boroom aw nit dañoo bootu ci yow, te loo leen wax ñu def ko, loo leen tere ñu ba ko, ci ñu bañ a tàyyi wala yokkat ci fàttali ndigali suñ boroom yi ak i tereem ci waxtu wu ne. Ndax kullu nafsin daa'iqatul mawt, te boo fi nekkee ab sofaan yow jaam bi, ëllëg danga ko réccu. Waaye dina ci am lu gàccu ci loosu ki la waroon a yee te yeewu la, ki la waroon a xamal te xamalu la, ki la waroon a fàttali te fàttaliwu la. Te nee nañ doom dina layoog baayam yowmal qiyaam ci tur wum ko tudde woon, rawatina kon jikko ak aada ak melokaan yum seetaan bañ fëkk ko. Looloo waral kon nuy yëkkati sunu kàddu fii ak fépp fu ñu ko sañee ngir fàttali sunu bopp te di leen fàttali yéen tamit ndigali sunu boroom yi ak i tereem. Ndax dee moom yi nu waxoon léegi mën naa ñëw waxtu wu ne te du tàggoo, laa tatikumoo illa baxtatan, te jaar waay bu doy waar la, bu jéggi dayo, lu metti la, lu tiis la. Seydina Ibrahim alayhi salaam, bi ko sun boroom laajee nu mu gisee dee, dane ko mi ngi mel ne nga dajale kawarug leen, tàngal ak weñ ba mu xonq cooy, nga dugal ko ca génnewaat ko. Sunu boroom ne ko moo ne woyofalal nan la ko de. Te bu leen fàtte ne Seydina Ibrahim alayhi salaam xaritu sunu boroom la, bañ koy dàkkantale xalilullah. Seydina Muusa alayhi salaam, bi ko subhaanahu wa taala laajee nu mu gisee dee, dane ko dama mel ne picc mu ñuy saaf te deewul te mënta ci fenn. Ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan waxtu wu ne suñ borom woyofalal ko dee. Segam dee nii la mettee ci yónnente suñ borom yi, mettee ko ci xaritam, mettee ko sax ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Ana kon ñun fuñ jëm? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam misaal na fu bari mettitu dee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na gis malaaka mi jël si ruux yi rekk moo gën a metti jam-jami xeej junni yoon. Ñëw na ci xaddis ñu ne metti du benn karaw jëkk buñ ko wàcce woon ci waa asamaan ak suuf ñu daldi dee fa saasa. Kon kiy faatu li muy yëg wuute na lool ak ni nga ko gisee yow mi koy xool muy faatu.
Te malaaka miy jël si ruux yi mel na ne mi ngi ñuy tungulu bés bu set, ndax Omar ibnu Abdul Aziz nee na wax nañ ko ne malaaka moom yi dina xool xar kanamu nit ku ne 366 yoon ci bés bi. Dina xool ci biir kër gu ne 700 yoon ci bés bi. Lépp di déglu ndigalal jël ruux. Kon su ne war nañ koy suuraale. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nanuy xalaat dee ak i mettitam ak i jafe-jafeem. Mooy jeexal xol yi te di leen sonal, mooy tur ronkoñ, mooy teqale ju soppante, moo lay xañ bépp bànneex boo amoon fii ci àdduna, di dagg bépp relation boo amoon. Nanuy xalaat dee bu ñëwee, ñu war leen a tuxale ci seen kër yu rafet yi, seen barab yu yaatu yu féex yi, war leen a yóbbu ci seen bàmmeel yu xat yi te tàng. Sa àndandoo wan la gannaaw, sa xarit wan la gannaaw, say bokk wan la gannaaw, kenn du la fa nangu wettali. Daa fanaan ci nekk, tey ngay fanaan ci pax. Daa tëdd ci lal yu nooy di wëlbatiku nam la neexe, tey nga tëdd ci diggante ñaari kuusi bàmmeel yu xajul daanaka. Daa sàngoo mbàjj mu nooy, tey ngay sàngoo suuf. Sa bokk yooyu yii la gunge woon nag fas yéene delsi ci kër gi, wéyal seeni lekk yu neex ak seeni naan, wéyal seeni waxtaan, seeni kaf ak seeni ree. Fàtte nañ ci diir bu gàtt ne wàcc nan la fu wet, fu lëndëm, fu xat, fu tàng. Li ci gën a doy waar nag mooy fuñ xamut nooy mujj te dootoo delsi. Te loo barile barile yow borom alal ji, yàkki ñàkk rekk ay toll lu ngeen fa yóbbu ci alal, muy 7 mètre perkal, boole kook ab yan bu diis lool, muy xàq yoo yóbbaale, ay tooñ yoo yóbbaale, ay bàkkaar yoo yóbbaale. Te yooyu yépp buñ la ko jéggalut, aw naqar, ay mettit, ay tartar nga fay nekk ba yowmal qiyam. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi ñetti ñi mu nekkal àdduna, kenn ku ne am na fu muy yam ak moom. Muy sa alal, boo deeyee ñàkk nga ko, foofu la yem ak yow. Say bokk, buñ la suulee pare nga ci ñoom, foofu lañ yem ak yow. Sa jëf nag moom rekk lay gunge ba yowmal qiyam. Kon àdduna sii loo fi mën a am, lu mu rafet rafet, lu mu neex neex, lu mu bari bari, fii nga koy bàyyi woon ko gannaaw. Te loo mën a am di bëgg loo ca dolli, kon yootu lootu jot rekk la. Te nu mën a toll ak nu mën a doon, def na seet ëllëg noo ko amee woon ak foo ko dugaloon. Kon coono yi neen rekk la. Te mbugalum suñ borom subhanahu wa taala, bokk yi, jommul kenn ku dut ku ko Yàlla jommale. Ndax sayidna Alxasan nee na: yaxruju min annaari rajulun baada alfi aamin wa laytani kuntu dalika rajul. Mu ne ëllëg da nga gis waa joo xam ne dinañ ko génnee sawara gannaaw buñ ko fa dugalee diirub 1000 at. Sayidna Alxasan radiallahu anhu ne ak a neexoon moom muy kookee, ndax rekk jàpp ne dana fa war a def lu ëpp loola. Te sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, boole ko sell lool te fees dell ki may. Sayidna Isa alayhi salaam nee na: kam min jasadin saxiixin wa wajhin sabixin wa lisaanin fasixin gadan bayna atbaaqi niiraani yasixu. Nee na da nga gis ay jëmm yoo xam ne fii ci àdduna doo bëgg lu dul mel ne ñoom, ndax yaram wu amul sikk, kanam gu leer, buñ waxee nga sopp leen, ndax kàddu gu neex gu set, te ëllëg danga ko dégg ca digg sawara muy yuuxu. Waaye lii lépp dafa mel ne nit ñi dañ ko umpule wala dañ ko fàtte. Lu tax nu wax loolu? Nañ tàmbalee ci biir kër yi. Waajur yi yoretuñ njaboot gi na mu waree, jàngalatuñ leen alquranul karim, xamalatuñ leen seen diine, xamaluñ leen lu ñu war a jariñ société bi. Xanaa di leen nabbi nabbee, di leen tam-tamal, bàyyi leen ci li leen neex. Ka ca gën a nurub tubaab ci waxin ak doxalin gën leen caa saf. Moo tax njaboot gi xamatuñu lu leen war seen diggante ak seen boroom, ak seen digganteeg jaam ñi. Wegatuñ waajur yi, wegatuñ seeni moroom. Ku ñu gis yaakaar ne danga tardé. Ñoom ci seen bopp, xawma déet, waaye bari na lool ba jéggi dayo. Soxna si, koo ci gis nu mu roofe ak nos ci bakkanu borom këram ba di ko jëme fu ko neex, moo ko tee nelaw. Lu leen seen borom kër wax, ñu seet la leen ca noppal, ñu def ko. Dootuñ leen digal ñu def, duñ leen tere ñu ba. Am na ci ñoo xam ne fu leen neex dem, ku leen neex am lanteel, lu leen neex sol, te bu seen borom kër ŋaa ñu def ko ay ba noppi di ko tiitaroo. Te lu ñu mën a am lanteeg seen borom kër, nettali ko seeni moroom. Jigéen ñi sëyatuñ te Yàlla tax. Waajur yi tam mayeetuñ seeni doom te Yàlla rekk a tax. Léegi kenn sëyeetul ngir sàkku ngërëmal Yàlla, kenn sëyeetul ngir doom ju baax, kenn sëyeetul ngir barke. Te lu ci dul yii amutug mujj gu rafet ëllëg. Te ëllëg rekk a mat a sóoraale. Waaye ngir xaalis bu bari, ngir oto bu rafet, ngir kër gu rafet. Góor ñi tam wegatuñ seeni soxna, wormalatuñ leen, yërëmatuñ leen, yiiratuñ leen. Am na ci ñoo xam ne seeni soxna duñ xam luñ am ak luñ man. Di dee deelu waxtu ne, di joxe lu suurut ak njabootam ba noppi di lekk àll, moo xam dibiteri wala restaurant wala fast food, wala sax joxe ko ci barab ñu dëkk ko fàggul. Génnal ci dëkk bi ba ba ngay àgg fa nga jëm, lu la naqar rekk ngay gis. Xale yi bàyyeetuñ xel mag ñi, mag ñi sóoraaleetuñ xale yi ci li ñuy def. Bu njëkk xale dadaa def lu dul noona, mag romb ko ci mbedd mi dóor ko, yedd ko. Waaye léegi am na ci mag ñoo xam ne buñ ko defee ñu wax leen seen bopp, ndax mag mi day def loo xam ne xale bi weesale na ko boppam. Xale bu jigéen dalay romb sol lu doy waar, nga di ko xamal li sun boroom wax ci colka gu bon, mu ne la bu ma xaali, nii laa rombe samay waajur, regleel sa kër. Xale yi fo ak caaxaan rekk a nekk seen bopp. Xale yu góor yi ak yu jigéen yi xeeb seen bopp lool, xeeb seen aada, xeeb seen diine. Bu ñu royut américain bi wala européen bi, jàpp na dañoo tardé, muy ci waxin, ci doxiin wala colka. Lenn lu ne nag la ci yées la ñuy jël, yëg ca seen bopp lool, yaakaar na ñoo ca ne. Góor ak jigéen ñépp di sol col gu yiwadi ak colin yu kenn xamul lu muy nuru, ak waxin yu rafle teggin ci baat yuñ xamut, yuñ munta dëkkale ci benn lang, niki li xew sunu jamonoy tey ji. Sol yu ne yàmbalang di ruggi ko fu ne ngay téye muy rëcc, nga yàng say tànk di yaaba, wàcc sa menn mbagg, booy wax di écarter say baaraam, koo romb yaakaar ne naw na la. Waxuma la yiwadi gi, waaye ñàkk noppale gi rekk dafa jar bàyyi ko. Waaye yow mi koy def, na nga xam ne danga romb nit, du la naw de, waaye da lay yërëm ba àgg ci lool sax, ngir li nga jàpp ne ki ngay roy la mu nekk daa gën li nga nekkoon wala li la sa diine digal. Léegi nit ñi dañuy roy lu mët la roy wala ku jërta roy. Moo ne de am nasaraan ci boppam bu ñuy wax Molière moo wax ne: "Quand sur quelqu'un on prétend se régler, c'est dans le bon sens qu'il lui faut ressembler." Bu fekkee da nga jël kenn def ko royukaay, na nga roy la baax ca moom te amal la njariñ, waaye du caagee ni danga ko war a roy bay roy ay sikkam. Kon doomi jullit bu deful lu gën waxi nasaraan bi, warut a def lu ko yees. Xoolal mbedd mi, kenn sóoraaleetut sa dëkkandoo. Fu la neex tuur mbalit, fu la neex sànni salte, fu la neex tuur raxasit. Léegi léegi nga gis ku sotti ci kaw yoon wi ay jali suuf wala jali xeer ba kenn du am foo jaar. Te bu dëkkandoo waxee nga ne mbedd mi mbeddum buur la. Dëkkandoo dafa am xàq joo war a matale sa diggante ak moom. Loo bokk ak ay nit nag, loo cay def war nga ca dëppook ñoom. Demal ca liggéeyukaay yi, liggéeykat yi ak ñi leen di liggéeyloo, am na ci ñoo xam ne ku ci mën a nax sa moroom def ko, ku mën a wor sa moroom def ko. Kenn sàmmatut kàddoom. Commerçant bi xoolatul riba, faaleetul charte jaayante. Noo gën a yittewoo li nga soxlawoo, li nga aajowoo, ni la ñuy yokke prix bi, rawatina buñ xamee ne mënoo koo ñàkk. Loolu day law ba ci taxi yi ak transport en commun yi.
Te Sëriñ Tuuba nee na loo lekk ci riba lu mu tuuti tuuti deeful nangu sag jaamu Yàlla 40 guddi. Demal ci école yi, jàngalekat bi war a yar xale bi, won ko nan la te teg ko ci yoon, mooy njëkk a wone ak matadi ci waxin, ci colka ak ci jëfin, boole kook di am lanteeg lenn ci elew yi ci anam yoo xam ne dootuñu ko wekk ba muy dugalati dara ci seen bopp. Xoolal ñi yilif ay nit, ñi ci ëpp léegi seen bakkan not na leen, duñ def lu dul lu leen neex. Xiirtalatuñ nit ñi ci seen borom, waaye di leen xiirtal ci seen bopp ñoom kilifa yi, di leen jariñoo te duñ leen jariñ dara. Am na ci sax ñuy ñoddee jëme ci lu Yàlla gërëmul, ñenn ñi di réeral te mel ne kuy wone yoon. Ñi leen di topp tamit seytaane gëlëmal leen ba xamatuñ ku leen di jàddal wala ku leen di jubal. Xoolal jamono ji léegi, ñii ñi ngi warante, ku mën a nax sa moroom def ko, ñii di añaanante, ku mën a xañ sa moroom def ko, ñii di yàqantey der, ku mën a yàqal nit ay bokkam def ko, ñii di bañante, ku ne di yéene moroomam aw ay, ñii di jëfe doole, fu leen seen bakkat wommat jëme ñu topp ko, bu leen ko seen alal mayee. Seetatuñ Yàlla, seetatuñ nit ñi, ma tey la ñuy doxe. Ñii amatuñu ngor ci alali àdduna, moo leen gënal seen diine, moo leen gënal seeni bokk, te ku ko ci am yaakaar ne lu la neex def, lu la neex am. Ñii buñ sañoon ñoom dongay am, nit ñi di daw seen gannaaw. Ñii di féewale ay bokk, ñii di ràmbaaj, ñii di toog ci keppaaru diw ngir di ko jox xibaari diw. Bu diw nekkee ci jàmm ñu mer, bu diw nekkee ci sofaan ñu bég. Ñii di topp nit ngir intérêt àdduna kese kese, lépp lu ko neex ñu gar ca seen bakkan, duñ ca seet Yàlla. Yaa ibadi alladina amanu taqu rabbakum. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala te di ko bàyyi xel, tey jëf-jëf ju rafet fuñ mën a toll, ndax lilladina axsanu fi hadihi dunya xasana. Waaye di wattandiku waxtu wu ne lépp lu ñaaw lu mu tuuti tuuti, ndax jazaau sayiatin sayiatun mithluha. Kon man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Lu waay def boppam. Man amila sayiatan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaquna fiha bi gayri xisaab. Ku jëf lu ñaaw, lu ñaaw rekk lees lay fay, waaye ku jëf lu baax, bu la sun borom dee fay, da nga ne daa baax rek, waaye defaluma ko woon lu may faye lu toll nii. Yaa ibaadi fattaquuni, ngir yunajji Allahu alladina taqaw bi mafazatihim laa yamassuhum suu wala hum yaxzanuun. Noo ngi leen di dénk ngeen di bàyyi xel sun borom subhanahu wa taala ci lépp lu ngeen di def, ngir ci yërmandeem ngeen mën a mucc ci tartari bés penc ak i njàqareem. Te alladina taqaw rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min taxtiha al anhaar wa'ada Allahi laa yuxlifu Allahu almiaad. Ñi nga xam ne dañoo ragal suñu borom subhanahu wa taala, lépp loo xam ne bànneex la ak lu taaru, dinañ ci am lu kawe seen njortu ëllëg yowmal qiyaam. Te suñ borom lu mu wax dina ko def. Inna saata la aatiyatun la rayba fiha. Te bés penc amul sikk ne bés bu set mu di ñu gën a jege, te kenn ku ne li nga bay fii ci àdduna moom rekk ngay góob ëllëg ci àllaaxira. Kenn du la wor, kenn du la nax. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat laa zulma al yawma inna Allaha sari'ul xisaab. Yaa qawmi innama hadihi alxayaatu dunya mataaun wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nañu xam ne àllaaxira mooy dëggi dëggi kër, ndax mooy sax, te àdduna gàtt na lool, rawatina dundu nit ki, te lu fi nekk day jeex. Cheikhuna Alxadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi wax na ko: wa baadu faalam ya axi anna alxayaat qalilatun jiddan fa raqibil wafaat. Nee na na nga xam ne dunduk àdduna gi lu gàtt la ba àgg ci lool sax. Kon na nga jàpp ne boo fanaanee doo yendu, boo yendoo doo fanaan, te lépp loo bëggul dee fekk la ca bu ko def, Lépp loo bëgg mu fekk la ca, gaawal def ko, ndax dee mën naa ñëw waxtu ne te du tàggoo. Wa kullu ma tuhibbu an tamuuta fiihi ifaalanhu qabla an yafuuta, ngir laa taatikumoo illa baxtatan. Ragal Yàlla nag, Cheikhuna al Xadim nee na du caagée ni mooy ragal naa dee ak i mettitam, ragal naa bàmmeel ak xataayam ak lëndamaayam, ragal naa bés penc ba ak i njàqareem ak i tartaram ak i yëngoom, ba noppi di wéy di def lu neexul Yàlla. Masalan di wax lu sa yoon nekkul, di jëw, di wax sikki jàmbur yi, te buñ waxee mu naan kenn mënta bàyyi yii ndax ñépp a koy def. Cheikhuna al Xadim nee na kiy wax loolu de, buñ jiitaloon ñépp ñoo ñii muy wax jëme leen sawara, xalaatu ca ànd ak ñoom. Ak ndof nag munta weesu xam ne lii sa ngaañ la nga di ca tàbbi. Ak ñàkk fayda munta weesu bañ a wét ci lu baax tax ngay defub sofaan. Nanu xam ne bu ñépp maase woon di def lu bon, du yàgg mukk ba mu yam ak lu baax. Laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kathratu alxabiisi. Niki noonu kuy xool di gis di ràññetle lu baax ak lu bon, noonu la wuuteeg ki gisut te xamut. Kuy def lu baax noonu la yamadeeg kiy def lu bon. Wa maa yastawi al a'ma wal basir walladina amanu wa amilu salihat wala al musi qalilan ma yatadakkarun. Kon fattaqu llaha ya ulil albab, na ngeen ragal Yàlla te settantal bu baax li ngeen di def te bañ a doyadi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw loolu noo ngi leen di dénk, noo ngi leen di fàttali lii sababu sunu am moo di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Laneen luñ fi def lu dul loolu ñoo ngi tardeel suñu bopp. Nanu xam ne suñu borom tabaraka wa taala nanu ko xamlu bu baax a baax te ragal ko te sopp ko, xamlu ay ndigalam te jëfe ko, xamlu ay tereem te moytu ko. Jaamu gi nag ñu jiital ci julli juróom yi te fonk leen, bañ leen a sàggane. Ku ci am alal ju mat a génne azaka mu génne ko, di woor weeru koor, aj Màkka bu jàppande, te lépp ngeen teg ko ci sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Tey saxoo tuub, tey bañ a naagu ci yërmande Yàlla, te bañ a féttarli, waaye di wéy cig mooy ngir rekk jàpp ne boo dëppoon jéggulu Yàlla du la jéggal ngir ak mooy gu bari. Déedéet, du noonu. Yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Dala di jéggulu ci saasa, sunu borom bari na yërmande lool, te loo jéggulu na nga fas yéene bañ caa delluwaat ba faw. Te li tax sunu borom tabaraka wa taala bindunu nu xamal ko njaboot gi, ndax buñ ko defut dinañ ko layoog nun ëllëg yowmal qiyam, te kon ñu yey ñu, ndax day warteef ci nun. Kon nanu jàngal xale yi alquranul karim, xamal leen seen diine bu baax, yar leen ci lislaam bu baax akuk taalibe, te di leen toppatoo, di leen sàmm ci pakki jamono ji. Bu ngeen xoolee léegi ruur mi bari na lool ci réew mi, te lii raam ci ñag bi la jëm. Te ñenn ci nit ñi alali àdduna rekk a tax ñu yaatal leen, ñenn ñi complexe rekk a tax ñu yaatal leen, maanaam xeeb seen bopp ba laneen lu leen ku bokkut ak ñoom ab der xamal moo leen di gën a doy fuuf, moom la ñuy gën a wóolu, moom la ñuy gën a naw. Ku toll ne Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, waxuma la li ko sun borom xamal rekk te nekkul ci téere te kenn mënu koo xiyaas, waaye li mu xamee ci téere yi ci fànn yépp ci sun diine jii di lislaam, ci sun borom subhanahu wa taala, ci sallallahu alayhi wa sallam ak ci sunnaam, géej la gu kenn mënta jeexal. Ak yeneen mag yu baax yu fi nekkoon, ñoom ñépp seen dund gépp ñu jox ko sàkku xam-xam ak xamle, di ay góor Yàlla yu mat sëkk ci fànn yépp, xam suñ boroom lool, sell lool. Ñii ana ban jullit moo war a weddi seenum njàngale? Ana ban jullit moo war a weddi seenu yoon? Xanaa ku ab xam-xamam ñurul rekk wala ku réer. Képp ku leen di wax lu waroog njàngale mag ñi, rawatina Cheikhuna al Xadim, wala mu cay diinga dara, wan leen ko gannaaw, te xam ne seytaane la, day nuru nuru lu ab jullit wala ku baax rek. Te Sëriñ Tuubaa nee na: wala takun multafitan li kulli man raaytuhu yushbihu salihan zaman. Dee leen seetlu di settantal tey ràññale, tey bañ a def ku ngeen gis rekk ne waa jàngoog. Nee na tamit: wala takun shaariba kulli maa'i wajadtahu fi ka'sin aw inaa'i.
Boo dee def ndox moo fekke ci kaas rek wala ndab dal di koy naan, di nga masa naan lu la rey. Kon waajur yi, na ngeen bàyyi xel bu baax ci seenu njaboot balaa leen a wootekat yi xew léegee fëkk. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Xale yi itam ngeen weg waajur yi te déggal leen, ci la seen njariñal tey ak ëllëg nekk. Gannaaw loolu, yéen góor ñi, noo ngi leen di dénk ngeen wormaal soxna yi, yiir leen, sutural leen, te lu ngeen am bokk kook ñoom, bokk kook njaboot gépp, te ngeen xam ne njaboot dafa am xàq joo war a batale sa diggante ak ñoom, ngeen war koo layoo ëllëg yawmal xiyaam. Jàngal yawma yafirul mar'u min axiihi. Yéen soxna yi itam, na ngeen wormaal seen borom kër yi taweeg leen, te xam ne buñ leen gërëmul, Yàlla du leen gërëm, wal iyaadu billah. Te ngeen góor góorlu bu baax, ndax xàqi borom kër diis na lool. Sallallahu alayhi wa sallam neen: yow soxna si, bu sa yaramu borom kër feesoon dell ki góom, fu ne di xel di dëtt, ngeen baal ma ci waxin wi, mu digal la nga mar ko, du tax nga dab xàqam. Jigéen day mën a muñ, mën a jéggale, mën a jéllale, yaatu lool ci borom këram aku njabootam, am sutura lool, di wattu ay cëram, di sagoo borom këram nu mu mën a mel ak nu am amam mën a toll, te ñaw lool bay wattandiku rambaaj ak yàqkat yi, te xam ne am na ci ñoo xam ne dañuy mel ne ku la yéene jàmm, te lu yàq sëb sëy rekk lañ bëgg. Te ñooña de ñi ngi woon a siiwa am li nga am ba jàpp ko seen fukki loxo, ba kenn du leen ko mën a yàqal. Te ngeen bañ a topp ñuy wax naan jigéen daa war a moom boppam, wala naan jigéen ak góor ñoo war a yem. Yàlla mi sàkk ñépp sax yemalewut kenn ak kenn, te mayut kenn liberté def lu la neex. Loolu xalaatum ñiy xeex lislaam rekk la. Topp leen digali seeni borom kër, tey moytu seeni tere, te fas yéene làq ngërëmal Yàlla ci ñoom. Waajur yi, rawatina yaay yi, nañu jàppale seen doom yi ci seeni sëy. Sëy yu bari goro yee leen yàq. Xale bi ngay waajuram, mu bëgg la lool, bëggul lu la metti, def la royukaay, nga sol ci boppam lu ñaaw ba mu fees dell, nu mu doxalee yow. Mag li ko war mooy defar ak rafetal. Bàyyi leen xale yi ñu sëy ci jàmm. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Képp koo xam ne adduna ak alali adduna jiital nañ la ba di la defloo ab sofaan, yaa ngi waru. Bi ñuy ñëw àdduna, yére yuñ sol sax indaale wuñ ko fi, te bu ñuy dellu tamit noonu la ñuy delloo. Kon luñ fi mën a am ndénkaan rekk la, te balaa ñoo dem boroom nangu ko dénkaat ko kaneen. Te noo doxale woon ndénkaan la, def na la ko laaj fa nga jëm. Te ñi ko suñ boroom dénkaat muy sag njaboot, nuñ ko doxale dina la fekk fa nga tëdd, muy lu ñaaw wala lu rafet. Te bu fekkee nga am doom ju nekk cib sofaan, doone mukk bum ci am, ndax sañatoo ca dara, Yàllaa ko ko jox. Te lum ca def lu sofaanoog bëggu suñ borom subhaanahu wa taala, yéen a koy bokk, nga dolli ca bàkkaarub la ca lewut ca amin wa ba nga koy wut ci àdduna. Bu loolu wéyee, noo ngi leen di fàttali ne suñ borom subhaanahu wa taala daf noo digal nu bennoo, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, bañ a teqalikoo mukk, bañ a wutee ci lenn, te Yàlla rekk tax. Lii nag munta am mukk te raxasee fut xol yi ba mu set wecc ba noppi, ndax xol bu taq dara Yàlla du ca nekk. Te bu nu yëg suñ bopp mukk ak daraja juñ mën a am, buñ xeeb kenn, buñ doyadal kenn, buñ jàpp mukk ne ñoo gën kenn ngir alal wala daraja yi àdduna wala juddu kese. Yàlla rekk a xam ki gën, moom mi dara umpul. Te ñuy wormaalante, di suturaalante, di nëbbalante sunuy ayib. Bariwaana waajuy jaayu ak a ndamu, wala xeebaatee ka doyadale, wala bëgg ku ko warmaal ak a yëkkati, te waaye xamal ko loo xam ne ci ayib bu ko waxoon ñu xoole ko beneen bët. Te yow miy wax ayib bi nit, na nga xam ne am nga ayib, te nit ñi am nañu làmmiñ. Na kenn ku ne jàppe moroomam ne boppam, yéene ko li mu yéene boppam, di yërëmante ci sunu biir, tey dimbalante, di demlante. Kàttan lu ci waay am mu di ca dimbale moroomum jaamam, moroomum jullitam. Te luñ ci mën a def ci lu baax ñu xeeb ko te bañ koo naw, ak ci lu baax lu mën a doon. Tey day yàq jëf, tey moytu bëgg àdduna, ndax day neenal jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.